Bi nga xamee ne sëñ bi dem na ci géej gi ba mu wàcc wuy ji boromam, Sëriñ Touba boobu mi ngi ci géej gi, sëñ Mbàkke Kajoor ko fi denc, moom maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru. Moo tax bi nga xamee ne sëñ bi jóge na ci tukki ba ba jaar Ndar, ba jaar Sànnoosi ci weeru koor, woor fa weeru koor yi ba mu jeex tàkk, mu ñu kori alxames, ajjuma, gaawu, mu gonte fa, gonte Sànnoosi ci ngoon, jaar Njàng Jaw ci sëñ góor mag jaw, mooy sëñ sàkkal jaw, boole fa timis ak gee, dama fanaane Makka Sàmba Baabu ci dimanche ji, maanaam ci dibeer ji. Dibeer yooyu nag ba mu fa fanaane dafa fajaroo tolloog 4 fani kori. Loolu mi ngi tolloog le 4 janvier 1903, tolloog 4 fani sawal. Sëriñ bi bi mu ñëwee dafa ganase sëñ Mbàkke Kajoor.